Way wolof yooyu mu doon jàng ca Cheikh Moussa Ka waxoon ko, boo ko toppee ba ci suuf, wax na ca ni réew mu di féewale murid yaak Ceerno, Cheikh Modou Ndoumbé naa ko yaay gouverneur. Waaye loolu luñ jublu rek mooy sëñ Mandumbe Xabbaan laxasaayu ànd ak moom rek, ni ko jàppal ci li la sëriñ bi digal ak luñ mën a wax rek, yow na nga xam ne yow la sëriñ bi àndal. Kon yooyu wane na ni maam Thierno Ibrahima Faty jàmbaari gaynde la goo xam ne sëriñ Tuubaa moo ko defar, dénk ko ñooñu. Kon moom sëñ Maxtaar Binta mii nag bokkoon na ci nga xam ne nekkoon nañ ci maam Thierno Ibra Faty bi. Waaye li la xamal nag ne sëñ Maxtaar Binta Lo bokk na ci kàngam yi gën a rëy mooy Sëriñ Tuubaa bi bu ñibbisee naka mu agsi daf ko jëlaat ci maam Thierno. Am na ñoo xam da leen a bàyyi ak maam Thierno, waaye sëñ bi nga xam ni mooy sëñ Maxtaar Binta, sëriñ bi daf ko jëlaat ci moom, ko laajaat maam Thierno, taf ko ci boppam. Néew na lool luñ daan tàqali ko ñoom ñaar. Nekk naa ak moom gànnaar, maanaam bi sëñ Tuubaa di nekk gànnaar, sëñ Maxtaar Binta Lo nga fa. Bi sëñ Tuubaa nekk Jurbel, sëñ Maxtaar Binta Lo nga fa. Bañ na ko ba sax dafa daggaloon kër bi sëriñ bi di nekk Jolof itam, wax nañ ni mook sëñ Maxtaar Binta Lo moomu bokk nañ fa nekk. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax na ci téeréem ni Cheikh Maxtaar Binta Lo nee na bokk na ci mbégte yi gën a rëy ci sëriñ Maxtaar Binta, nee na bi sëriñ Tuubaa di teg xeeru jumaa yi Njaareem, nee na mag ñëpp wala ñëpp ci mag ñi teewe woon nañ ko. Bi sëñ bi génnee ci yor yor dafa woo sëriñ Maxtaar ba mu ñëw, mais sëriñ bi laaj turéel bi ginnaaw bu mu jëlee ñaari rakka, tiim pax mi, ñu duy turéel bi ak ciment ba mu fees, ñu jox sëriñ bi mu téye, daal di ñaan du yàgg, daal di jébbal turéel bi sëñ Maxtaar Binta Lo ni ko defal nii ma def. Maanaam kon ñaanal defal ni ma def mooy ñaan ci ñu door koo teg xeer wi. Kon loolu wane na ni sëñ Maxtaar Binta Lo ku amoon ci sëñ Tuubaa la. Kon tollu turéel boobee la laajoon ni la kan moo ko siq ak sëñ Tuubaa, turéel bi ñu jëkk a teg ci xeeru jumaay Njaaréem, ginnaaw bu sëñ Tuubaa ñaanee ñaanam gu yàgg googu, daf koy jéb, daal di koy sotti, waaye daf koy jébbal sëñ Maxtaar Binta Lo mu def noonu sëñ Tuubaa def. Te bi ko sëñ Tuubaa di def la loolee fa Njaaréem, booba ñu bari ci mag ñi, ñu bari ci mag ñi ña nga fa, ci ñoo ko féete woone at, waaye jagoo googu sëriñ Maxtaar Binta Lo jagoo ko. Maam Thierno bi sëriñ Maxtaar Binta nekkee fi moom, bari woon na lool lu mu daan yéemu ci moom ci wàllu xam-xam ba, njàmbaar ga, yar ba, xikkam ga nga xam ne moo nekkoon ci moom, ak fees dell ci leeri sunu borom subhaanahu wa taala, ba daan yéem maam Thierno Birahim. Kon xam nga sëñ Maxtaar Binta ku yéemu, waaye ku doyloo woon la, ku ko doyloo woon la. Mag ñi itam ñépp doyloo woon nañ sëñ Maxtaar Binta Lo. La cay misaal, sëñ Abdourahman Lo, sëñ Abdourahman Lo daana sàkku ci moom lu bari, ni ko del ñaan yàlla, ndax yow loo ñaan yàlla sunu borom nangu ko. Am na bi sax mu sant ko ni ko bindal ak xasiida, xasiida ga nga jublu ca tawassul, jéggalul murit yépp, ñaan yàlla sa borom it yàlla bañ a toppati benn murit lenn lu mu koy xisaabe ëllëg, ndax boo ko defee sunu borom nangu ko. Xasida ga sëñ Maxtaar Binta Lo mujj na ko def, tudde ko Taxsilul Matalib fi tawassuli bi saadatil magharib. Xam naa téere bu xaw a raar la, xëy na boo demee ci njabootam mën nga ko am, waaye du téere bu ñu móol boo xam ni da nga koy gis nii ñu di ko jaay. Mat lawu xasida ba maanaam ma nga tàmbalee ci xamdan li mawlaal, xamlan li mawlaal al arib, maanaam xamdan li mawla al arib li kulli daain al arab wa muxlisin min al talab min aidin zi adabi. Boo demee ba ci biir ma ngay wax wa baxdu fal xasdu ila nasimi xasidatin ala mustashfiin liman tala li raakibin aw raaxibi.
Tawassulan bi sayyidi seexi samaani al awhadi wa sayqihi muhammadi walidihi al muaddabi. Mat na 189 bayit. Xasida gu xaw a gudd la, te def na ci tawassul ci Tuubaa ak njabootam ak ay doomam, ñaan Yàlla mu jéggal murit yëpp, ñaan Yàlla képp ku sukk jébbulu yaakaar Sëriñ Tuubaa yow mun xiyaam do sunu borom du la topp dara. Te loolu laata mu koy def, Cheikh Abdourahman Lo moo ko sàkku ci moom, xamal ko ni ko loo def suñu borom, loo ñaan suñu borom, suñu borom nangu ko. Bari na it ay xasida yu mu taalif moom sëñ Muxtaar Binta Lo, waaye lépp ci taalifam mujjul mën a tasaaroo, ndax xam ngeen ni moom dafa sori woon, ay dëkkuwaayam dafa sore woon, te daf daan baagante saa su ne. Te it maanaa waxtu woowu muul ab téere yombul, daanaka loo ci fekkul ci ak njabootam doo ko fekk ci imprimerie yi ñu di ko móol. Kon jëmm la woon joo xam ni ku amoon ci Sëñ Tuubaa ab cër la, ku Sëñ Tuubaa gërëmoon la, ngërëm lu leer nañ.